Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Buzz M TV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabar yi nag, dañu koy do rek noos bi ak li nga xamante ne rek moom mooy mumbaay bokk ximbaay bi nga xamante ne rek nemmeeku nañ ko ci conseil municipaux yi, ginnaaw bu ñu leen daggalee nag 10 000 francs ci réunion bu nekk. Mu nekk dogal boo xamante ne rek kii di Macky Sall nag moom moo ko daal di jëloon laata rek muy jóge ko ci bopp nguur gi, que ne lépp loo xamante ne rek indemnité la ak ndàmpaay journalière bi nga xamante ne rek doon nañ ko jagleel conseil municipaux yi. Boobu lee dogal nag jamono ji commencé na nag jur problème ginnaaw intervention bi nga xamante ne rek nemmeeku nañ ci ak li nga xamante ne moom mooy ay ndàmpaay ak ay frais yoo xamante ne rek doon nañ ko jox bureau yi ak municipalité yi ña fa nekk. Ñoom ci seen jëmmi bopp rek dañu daal di woon yokk yooyu lee xaar, dañoo daal di woon yokk boobu lee budget. Ginnaaw comme niñ ko waxee rek, conseiller bu ci nekk rek amoon nga droit nag am somme 10 000 francs saa yu séance plénière amee, maanaam saa bu réunion amee. Maire bu Dakar ci jëmmi boppam rek nemmeeku nañ nag ci diiru 3 fan yi nga xamante ne rek doon na amal ab réunion, jot na génne 30 000 francs daal di koy jox conseiller bu nekk rek nga xamante ne rek fekke woon nga yooyu le ñett séance. Mbir mu nu mel, ab adjoint au maire moom nag moom moo ko daal di fësal, waaye nag nanguwul benn yoon wax ab turam. Journal bi ba tey la mu daal di xamle ci Les Échos moo di ne nag initiative yi nga xamante ne rek def nañ ko, dañoo sukkandiku woon ci règlement bi nga xamante ne moom la fi président de la République ba woon di Macky Sall jaarale ko ci décret bu numéro 2024 23 bi nga xamante ne rek moom mooy may ay taux ñu daal di maximiser lépp loo xamante ne rek indemnité la ak frais ngir jagleel ko maire yi ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy membre bu bureau municipal. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek conseiller bu membre bu délégation spéciale bu ville bi nag ñu dippee ko li nga xamante ne moom mooy boobulee commune te ñu suñee woon ko nag nekki janvier 2024, ki ko defoon rek di président ba woon di Macky Sall laata moo def mbir mu nu mel nag jamono ji daal dinay jur ab coow ñeel indemnité yi nga xamante ne rek adjoint maire yi ci seen jëmmi bopp rek ñu ngi ko doon am saa yu session jotee, maanaam saa bu réunion jotee wala ab conseil municipal. Mu nekk financement boo xamante ne rek commune bi ci jëmmi boppam rek moom moo koy daal di joxe. Ba tey bu ñu jógee foofu nag, dañuy addu rek wax président Bassirou Diomaye Faye mi nga xamante ne rek jot na gisanteeg liggéeykat yi ñu dippee nag BTP. Mu nekk nag yaakaar boo xamante ne rek ñoom ñi amati nañ ko ginnaaw seen ndaje bi nga xamante ne rek sekkoon na ko ay délégation yi nga xamante ne rek ñoom ñooy sàkku nag ñu daal di commencé waat liggéey yi ci audience bi nga xamante ne rek amoon nañ ko niki semaine bi ñu génn. Kii di président Bassirou Diomaye Faye jotoon na dalal nag acteurs yi nekk ci secteur bâtiment des travaux publics, ñu dippee leen BTP. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne suñu nattangooy Le Quotidien ñoom ñoo ko daal di fësal, am na région yu bëri yoo xamante ne rek dakkaloon nañ nag seen liggéey. Mu nekk mbir moo xamante ne rek daanaka yóbbu woon na ña fay liggéey, yóbbu woon na liggéeykat yi ci ab chômage, ginnaaw nag bi ñu jàkkaarloo ak kii di président de la République ak élimaanu jëwriñ ji di Ousmane Sonko. Te yéen kay bi di Le Quotidien daal di koy fësal boobu les rencontre nag gis nañ fa ay délégation yoo xamante ne rek ñoom ñoo fa daal di woon teewal nag seeni morom. Ba tey bu ñu sukkandikoo rek ci kàddu yi nga xamante ne journal bi daal dina koy wax, ginnaaw njeexital yi nga xamante ne rek moom moo daal di am te bu ñu arrêté nag liggéey yooyu le, dafa nekk mbir moo xamante ne rek mbir moo doy waar la, ndaxte nag am na ci ñu bari ñoo xamante ne rek ci lañ doon góorgóorlu ngir nag satisfaire seeni besoin. Waaye nag bi ñu dakkalee li nga xamante ne moom mooy yooyu les travaux, ñu ci bëri rek dañoo dem chômage technique. Mu nekk ay ouvrier, ay journalier, ba ci ay carreleur, ñoom ñëpp rek doon nañ liggéey ca boobu les projet. Waaye nag nga xamante ne rek jamono ji nag paiement bi naam sax demeewul woon noonu, waaye nag ab entrepreneur jot naa confier que ne nag suñu nattangooy Quotidien am na ay employés yoo xamante ne rek seen lim tolloon na ci 500 ouvriers yoo xamante ne ñoom ñoo nekk ci ñaari santé. Ginnaaw estimation bi nga xamante ne def nañ ko, lu ëpp 150 000 liggéeykat rek ñoom ñoo fa nekkoon. Ginnaaw bu ñu arrêté nag yooyu les travaux, ñoom ñëpp rek dañoo dem chômage. Entrepreneur bi ak interlocuteurs yi nag jaarale ko ci groupe Avenir Communication bi daal dina woon nay xamle nag nee na fan yi rek am na ku ko contacté bokk ci nguur gi ne alxames bi ñuy dot ma rek dinañu dooraat yooyu le liggéey. Mu nekk annonce boo xamante ne rek daal dinañ koy fësal, waaye mu soulagé lool liggéeykat yi nga xamante ne rek ñoom noo doon liggéey ci corniche yi te ñu arrêté woon lépp loo xamante ne rek liggéey la. Du ñàkk rek dinañ ci xuusandiwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mun a am yeneen i xibaar.